Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñi nga xam ne dañoo bëgg defar seen parfum bopp, fi la ñu toog mu jàngal leen ni ñu koy composé. Ngay composé di composé ba am ñu ko bëggee.
D'accord.
Waaw, nga xam ne sa parfum yaa ko defar.
Bu ñu paree doon relais suñ demee seen dëkk ñoom it di ko mën a utiliser.
Non, sa parfum bopp sax yow, waaw président, mais yow lii sa parfum bopp fii nga ko mën defaree parce que moom moo yor composant yi.
D'accord.
Xam nga yow pour nga daje pour nga
Ah, boo ñëwee nga xool parfum bi la convenir, mu wax la li ngay composé bu mën a génne parfum bi nga bëgg.
voilà. Man nga sëñ Mamor moo ko inauguré. Sëñ Mamor sëñ Fallou. Mamor Sam, waaw. Ñaanal ko tamit ndax histoire am moom dafa nekk lu dëggu daal. Fa mu ko commencé moo yàgg.
Dëgg la. Mais mu ngi xalaat wala yaa ngi koy xelal ngir gën ko yaatal ba ci suñu réew quoi, Sénégal, ubbi fa ay boutique.
Ñëwoon na fa, xam nga ñëwoon na fa, waaye dafa demoon Kazu Rajab yóbbaale ci. Ba mu demee maanaam da ko yemale ci waa Sëñ Fallou yi ndax moom foofu la jokkoo. Waaye lii am nii du loo xam ne di ko programmé. Mbiru Yàlla la daal.
Dëgg la. Waaye ñaan nañ mu yaatu ba muy former ay sénégalais par exemple foofu ñu tijji fa ay boutique.
Waaw, xam nga, waaw, te am na ci ay projet. Am na projet boo xam ne foofu la bëgg ut benn usine, maanaam di ko fa defaree.
Waaw. D'accord.
Waaw, fu mu ne nii mu ngi ci.
Waaw.
Waaw, mu ngi wut suuf, terrain, maanaam lay wut nii te gouvernement Sénégal lii ni ko war a gis.
Waaw.
Ndax moom mi Binta li muy def nii defu ko ndax bakkanam, moom da koy def pour wane ñun Sénégalais yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi fi nekk li ñu maanaam loo xam ne war nañ koo mën a def. Te lii comme que jàng na ko ba mën ko, li mu bëgg yëpp mooy yóbbu ko Sénégal def ko fa.
Bi mooy Kazu Rajab.
Waaw, bii fi mu ne bi maanaam Sëñ Fall la ko tuddee.
Kazu Rajab.
Màggalu Kazu Rajab. Def ko noo xam ne nag jëkk ni mu mel jëmm ji si boppam daa murite la ko def ko noo xam ne
Est-ce que nga xam moom mooy defar parfum yi?
lépp mooy defar lépp, maanaam jikki de Guerlain ci boppam seen boîte ni ñuy mel bii moo ko dàq.
Waaw, ah kañ mu ngi xeeñ bu baax kañ.
Mën ngaa kii. Waaw, yéema la def Kazu Rajab
Kazu Rajab a ngi nii. Ut bi moom sant Bamba la.
bi sant Bamba, waaw. Bi moom Sëñ Tuubaa lay sant moom. Xam nga man dama ci santaale ndaxte moom mii ba mu nekk xale ba léegi maanaam daf ma kii daal, daf ma tàq, waaw.
Waaw. Taq na la, waaw, ndeysaan.
Bi sëñ mag bi
Sant Bamba tey.
xam nga lii moom dafa nekk genre fierté boo xam ne moo ci man, waaw.
Ah. Baay Faal, li am na solo de.
Non yée sëñ bi dama ne fa ñu defaree jikki ba ñu defaroon en 1886 ba sëñ maanaam ba maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Anta di ko wut si di ko jox sëñ Tuubaa, moom composition yooyu la defar.
Jukki de Guerlain.
Ci borom Tuubaa moo ne nii yëpp. Bamba Fall.
Da ngaa bëgg avant ngay génn fii nga ne bu daal comme commencé ah.
Bun ma waaw, barke borom Tuubaa. Gis ngeen Bamba.
Sant Bamba buur.
Murid yi nag fii ci Genève dañ fay fekk si murid yoo xamante ne bii ay jàmbaar lañu, ñu ay Baay Faal. Kenn ci soxna yi moo doon créer lii nga xam ne parfum bi Bamba la tudd. Kazu Rajab.
Kazu Rajab, waaw. Boobu mooy bii moom dina ci sant sëñ Tuubaa, sant Bamba, waaw.
Sant Bamba bi Kazu Rajab.
Kazu Rajab.
Jeex na tàkk, parfum yaa ngi nii kon. Lii nag Suisse rek la am. Barkalla.
Fi nag ci Suisse, Genève, normalement sama kër laa daan liggéeyee, waaye bu Covid bi amee ba yëfi kii Laa ñëw lëkkaloo ak tubaab yi daal. Architecte d'intérieur la, mooy ñi nga xam ne ñooy rafetal kër tubaab yi ak kuy defar affaire waañ, cuisine. Léegi nag dañoo organiser wu ñu ñett ubbi fii, ku nekk di fi déposé, waaye moom moo fiy nekk, moom mooy sa Laurent Keller. Léegi nag mën nañoo dugg ci biir, comme ça ma wan leen ni ñu ko organisé ak ku nekk ni ñu ciy gis sa bopp daal. Waaw, parce que lépp ni mën nañ ko def ci biir kër. Bismillah. Seen yi yoon bee ngeen fi ñëwee, booba ci kër gi laa ne woon doon fa liggéey ak yeneen exposition ma doon def, waaye bii boutique la ci digg Genève. Waa nga xam ne so moom dafa dañoo associé lépp lu jëm ci art ak lépp lu jëm ci waañ ak lépp lu jëm ci kër. Léegi nag sama bagage yi ci ëpp ci suuf lañ ko def, comme ça nit ñi bu ñëwee wàcc suuf. Ci suuf nag spécial, maanaam say bant bi fi ëpp. Ki nga xam ne mooy architecte d'intérieur bi, ki jël risque bi nga xam ne moom moo jël yëfu Afrique ak yëfu tubaab yeeg yëpp jaxase ko, di ko yóbbu ci ay kër, di ko fa décorer. Moom sax moo tànn boobu tur, nga xam ne ku ci nekk da nga jël sa pepp rek daal ci def. Moo waral tur bi grain de sel, waaye moom moo am tur bi daal. Waaw, grain de sel. Waaw, tey dama organiser benn événement fii ci benn restaurant bu nekk fii ci Genève, restaurant Le Palmarin. Ah, ndaxte man bi ma fi ñëw, looloo taxoon ñu envoyé ma fi lépp lu jëm ci affaire culturelle. Boobu nag c'était en 1998. Boobu léegi mu nekk fii di organiser ay événements, ay exposition yooyu. Waaye bu Covid bi amee léegi, comme que dama waroon exposer Nations Unies pour la francophonie, te ñoom salle yooyu ñu war a exposer ubbiwuñu, te restaurant bi ñu soog ko ubbi, ñu boor ko mois de novembre, te ñoom ñi samay raq nekk si dëkk bi fii, maa leen ko xaaral li ma waroon exposer Nations Unies, xaaral ma exposer leen ko. Waaw, léegi nag mois de novembre defoon naa, mais dama defoon rek art africain. Mais bii suñu mbokk malien yi, comme que temps yi ñu nekk ci ay xat-xat, ma dëjee leen ko daal. Waaw, waa ñu nekk waa falaise de Bandiagara. Waaw, nga xam ne foofu moom Sénégal ñëpp leen xam, ndax Aliou, ndax Omar Foutiyou ma fa ne falaise de Bandiagara ci Dogon yi, les Dogon, ñoom daal la mettre en avant. Waaye nag lépp a ngi fi, tax na bii masque bi Côte d'Ivoire la jógee, masque initiation. Kii ay kii la, ay les jumeaux Ibedji, ay seex. Dëkk bu ñuy wax Nigéria, bu ñu am ay seex, ku ci nekk leefal benn, jox ko benn seex bi. Ku ci njëkk wàcc liggéey, ñu jël bosam jox ko ca des, moom mu continuer di ko dundal daal, di ci doon set ay meew ak ay yooyu. Waaw, seen gëm-gëm rek. Masque yi nag mooy ñoom la ñooy ñu nekk falaise de Bandiagara ci Dogon yi.
Lii tamit yëpp nii ci ñoom la, ci malien ñoom laa ko déjee daal. Ñoom ñooñ di dogon yi, lépp lu jëm ci du Mali rek sax, mais Afrique, continent africain di ci am doole, ndax ñoom ñoo trouvé déjà la disposition des étoiles. Ba pare nekk xeet boo xam ne seen xam-xam dafa jéggi dayoo, lu ñu xamut amut. Fu ne nii lu réer nit ñi, bu ñu demee ci dogon yi, dogon yi leerale leen ko. Waaw, te ñoom seen culture mun naa ne moo gën a mag ci culture Afrique de l'Ouest. Waaw, dogon yi, parce que ba léegi ñoom nañ daan dundee y a des milliers d'années, ba léegi noonu la ñuy dundee. Waaw, ñun ci montagne lañ nekk, fa lañu seen i néew, fa la ñu leen dugal di denc. Ñoom daal seen lépp yéeme rek. Waaw, moo tax li ci moo tax maanaam Maliens yi, bien vrai que tuub nañu, nekk na ay jullit, mais dogon yi noo gàtt seen culture. Ba man nag, comme que fii Suisse dafa am collectionneur yu bëri ko doon collectionné depuis bu yàgg, man damay essayer di leen récupérer, di jënd pour bu su ma demee ba dajale ci lu takku ci yëpp daal, ci dogon yeeg Sénoufo yeeg maraxaay bi yëpp, ma jéem a tëj Sénégal musée. Ivoiriens yi ñu ngi fi am, y a les Congolais, les Nigéria, les waaw, les Nigéria, ñoom ñëpp, ñoom sax dañu ci bëri.
Tudd nga fi Nigéria yi léegi.
Am naa fi tamit ay ñu jógee Afrique de l'Est, diggante Tanzanie ak ay Éthiopie ak Burundi, côté yooyu yëpp, ak ay Somalie ma, waaw, ak Afrique du Sud sax am ay quelques pièces. Maanaam restaurant bi sama yaakaar dafa mel ni ambassade la ci ñun fii à Genève, parce que képp ku xam am nit ku baax da nga ko fi bëgg indi pour wan ko culture africaine daal, parce que comme musée laa ko def, genre musée la. Ba pare ñoom it ñu xale yi yaru ñu baax. Genève kenn leen dégg ci bruit, kenn leen dégg ci dara. Moo tax lii maanaam lu la mérite quoi, ñu ko mérité lañu. Waaw, moo tax ma ne leen lii moom xam naa ne maa koy dafa mel ni yéen laa ko defal, waaye sama bopp laa koy defal, ndax maa seen nijaay ñoom ñëpp. Maanaam lii nii gënd bi ak kuur bi ak sama kii yi, këll yi, sama yëfu bopp lañu. Kii dëkk bu ñuy wax Ndobin Jaxate laa ko jëlee. Waaw, Ndobin Jaxate mooy dëkk ñoom sëñ Saliou Cheikh Abdoulaye, sëñ Soye bu Jaxate Jaxate yi. Dama fa am sama maam ju fa denc, ma demoon fa nag daal ko fay jël. Moom yàgg na ci man lool, gënd gu yàgg la. Damaa bëgg bis boo ubbee musée moom bokku ci yi may jaay. Waaw, dama ko fay teg nii rek pour comme que restaurant la en plus day nekk lu symbolique. Waaw, ak këll yeeg yi comme genre waañ la daal. Ak ma def fi benn tirailleur sénégalais bi ma fi def pour ku fi dugg xam ne fii Sénégal la en même temps. Waaw, bu ci kanamee nag laay ubbi kii bi, lu mel ni vernissage la, mooy exposition bi depuis le 15 la, waaye tey mooy vernissage bi. Tey la ñu bëri di ñëw, sama xarit yeeg sama am di jàmm yi, bon, ak ñi nga xam ne ay collectionneur lañu. Ndaxte boo gisee mu def lii, ah, ci màggal gee tax, parce que màggal gi fu mu ne nii le 15 la. Ñu ñaan Yàlla Yàlla def ci xéwal. Fii nag moom rue la boo xam ne dafa dem ci lac ba. Waaw, rue Plantamour, vitrine la boo xam ne maanaam dama fi exposé. Tubaab bi bu ñu soxlaa woo ma si numéro bi ma ñëw. Léeg-léeg nit woo ma sax guddi, parce que fii moom touristes yi la majeure partie ñoo fi nekk daal. Fii nag sama benn xarit tubaab bi ma màggalee ba ñëw la ma woo ne ma am naa benn galerie boo xam ne mun naa la ko jox daal nga fay exposé ak keneen koo xam kuy def ay tableau comme ça, kooku di fi xëy si. Comme que man damaa yor beneen boutique fële, mu ñoom ñooy ñëw daal di ñoo fi nekk des fois. Waaw, lépp nag di lépp di Sëñ Tuubaa rek ak Mame Cheikh Fall, ndax rue bi am fi un mètre sax problème la. Waaw, Yàlla maanaam moom moo ñu si dimbali daal, muy dafa continuer ba fële nag. Waaw, muy galerie boo xam ne sànq dama nekkoon ci vernissage bi, am ñu ma woo pour am lu ñu bëggoon a xool, parce que noo ñëw ci vernissage bi fekk mu amee nit ñu yaakaar ni dañuy gêné ñëw fii. Sànq fi laa nekkoon. Waaw, muy sama vitrine la daal maanaam ci Genève. Ngeen ñaanal ñu rek ndaxte Yàlla def ci xéwal ba mu gën a sax rek. Waaw, ci barke Mame Cheikh Fall. Waaw, xam nga journée démb bi mooy journée bi nga xam ne ci laa invité woon ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di ñëw ci man, sama client yi daal, mooy habitué yi nga xam ne ñoom ñooy topp samay collection.
Waaye démb Yàlla dafa dogal yaa yéen Maam Cheikh Fall boole leen ci vernissage bi daal. Ba normalement 18h30 la waroon commencé, mais mujj gi dafa dem ba man dama ko mujjee repousser ba 21h. Te vraiment nit ñi fa ñëw moo ëpp fuuf ña fa ñëwoon daaw. Te am nañ ci yaakaar vraiment. Liñ doon jaay dafa amoon kumpa parce que boobu internet amul, yu bëri amul woon. Waaye léegi nii, comme man par exemple, man ay collection lay jënd fu nekk nii. Damay fekk tubaab boobu collection ak problème Covid bi am, ay doomam di jaay collection bi, ma ñu ñëw proposé ma ko, ma jënd ko. Noonu rek laa mën a def pour am ay objets yoo xam ne yu authentique lay doon. Mais bu njëkk ba, mag ñi nga xam ne doon jaay art, vérification yi ci daan am ak léegi bokkul. Léegi il faut ces pièces lépp mu am expertise ba pare nag am lu ñuy wax pédigré. Pédigré mooy objet bi dafa war a am fu mu jaar avant mu ñëw say loxo. Waaw, loolu mooy tax moom valeur. Looloo tax léegi liggéey bi léegi la gën a métti qu'avant, parce que kumpa amatul ci àdduna bi. Léegi pièces yu bëri tubaab bi di koy photo, dem xool seen xoolal seen bopp, même bu leen expliquer sax, ñoom ñu dem xoolal seen bopp, est-ce que réellement pièce bi ci collection diw la jógee wala pédigré bi ci wax am na ci daal, avant ñu koy mën a avant ñu mën a discuter ak yow pour ko jënd. Waaw, parce que 2019 amoon naa benn projet immobilier maag ay tubaab pour war a ñëw Sénégal tabax fa ay cité. Man dama ne woon si cité bu ne dama fa def musée, parce que Sénégal musée yi bëriwuñu ay musée yi. Te normalement ville bu nekk Sénégal ak nu mu nekkee dëkk bu culturel war na, bon, par exemple Guédiawaye war na am musée, Pikine war na am musée, Almadies war na am musée, Yoff, dëkk yi bu ci nekk rek war na am benn musée boo xam ne loolu moo tax ñu mën a jaay suñu culture et di ko wane aussi. Moo tax man ma waxoon suñu projet bi bu tàmbalee, cité bu nekk bu amee juma, am marché, am hôpital, am poste, am police, am musée. Ndax musée mooy tax nit ñi xam suñu culture ak yenn jeexital yi daal.
Fan la projet bi toll?
Bon, projet bi actuellement, Covid bi moo taxoon ñu xaw a def mu moo ko yéexal. Bu ñu waree commencé ak événement yi am Sénégal. Bon, xam nga nga bëgg investir ci dëkk mu am ay événement yu mel yi fay am. Bon, comme genre Manifestation yeeg yooyu.
Ay manifestation.
Manifestation lu baax la, waaye nag day am boo xam ne dafay xaw a kii, day tiital investisseur daal.
Violence.
Mais incha Allah xam naa ne fii ak du yàgg dara rek, bu ci ñaanee ci barke Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall ci doole si Massamba, xam naa projet bi dina tax dina léegi mu commencé. Suñu dëkk bi day dëkk boo xam ne du dëkk bu rëy, te dëkku ni ma ko mën a expliquer daal, li fi nekk ci ay, comme par exemple lu mel ne Nations Unies fi la nekk, te Nations Unies affaire ak ay OMC, OMS ak organisation yu bëri, organisation internationale yi fi nekk, te mbokk taalibe yu bëri ci organisation yi moo leen fi indi. Moo tax pour ñu mën a am ñu dajale ñu bëri day xaw a difficile, parce que ku fi ñëw maximum 5 ans nga fi def. Te pour ñu mën a taxaw lu dëgër dëgër mooy résident yi fi dëkk, te résident yi taxuñu ko bëri comme France wala Italie wala yeneen dëkk yi daal. Mais incha Allah xam naa ne ñoo ngi commencé di def benn genre fédération boo xam ne pour murid Suisse yëpp ñu ànd comme ça mën a am luñ bëgg daal. Ndax daal kër Sëñ Tuubaa daal moom daal li la ñuy wut, waaye moom daal moo ñu xaw a jafe nii, waaye xam naa ne jamono yi du yàgg, du yàgg ci dara. Man nag Yàlla dogal na 1986 laa ñëwoon pour football si. Boobu Auxerre sax laa doon xalaat football. Bi ma ñëwee fekk samay waajur nekk marché aux puces bu Clignancourt di fa jaay ay aar.
Ci Paris.
Ca Paris. Sama papa nag moo ñëw fekk mu am mu feebar. Looloo tax bon ma daal di bàyyi football bi pour mën a ànd ak moom ci feebaram bi. Muy loo xam ne tamit mag ji ko fekkee néew nañ ma boo laqee sa gërëmal bàyyi lépp loo bëgg di ko am.
Ndax moom sëñ Tuubaa la doon liggéeyal. Waaw, sëñ Massamba Fall Bàcc Fall ca Paris, ca Gare de Lyon. 86 laa fi ñëw. Après ma ànd ak moom ba yàgg, mu jàngal moom sa métier affaire antiquité, art, ba ma dem ba di représenter Sénégal ci ay exposition yoo xam ne dëkk yi ñooy invité Sénégal. Noonu nag madame Abdou Diouf, puisque ma yoroon affaire culturelle, am association bu amoon fii en Suisse, Genève, en 1998, ñuy seet sénégalais yu war a ñëw pour représenter leen. Ñu boole ma ak madame Ami Dioum, boobu temps moo yor affaire culturelle, ak Dia, ñoom la àndal ñëw Suisse pour représenter fi Sénégal ci lépp lu jëm ci affaire culture daal, di wane li am Sénégal lépp rek. Loolu daal après ma continuer ba yàgg may koy defal Afrique, nekkatul Sénégal rek. Ba ma lëkkaloo waa dëkk bi nag di fi organiser ay événement. Ba yàgg ma ubbi fi boutique art, galerie d'art. Par la suite nag, bi ma déggee Macky Sall di wax ne moom Macron dina war a récupérer objet yi nekk Europe pour rek adduna bi yëpp indiwaat ko Afrique, man ma nekkoon naa tàmbali ma nit daal di créer benn affaire bu tudd chasseur d'antiquité africaine. Au lieu may dem di leen ko ñaan, dama koy jënd ci ñoom. Ak collection yooyu laa yor nag, lu ma ci xool mu màgget, mu wóor ma, dama koy denc. Li ci xaw a màgget ma jëm ko ci jaayaat. Waaw, loolu daal ci la actuellement ci loolu laa nekk nii. Man Suisse ba ma fi ñëw, damaa foogoon ne loolu ma fi indi exactement, waaye ndekete liggéeyal Sëñ Tuubaa ma fi indi woon. Ndax damaa ñëw daat fi tasante ku ñuy wax si Abdou Aziz Mbacke bi si Moutala. Bi ma ñëwee ma ànd fekk moom.
Ñu gën ko xam si Abdou Aziz Gassane.
Abdou Gazane. Ma ci ànd ak moom ba Mbàkke Mbàkke yi fi ñëw di dal sama kër. Ma ne man de yaakaar naa ne culture bi la woon de, waaye ndekete liggéeyal Sëñ Tuubaa ma fi indi woon daal. Loolu daal moo ma gën a marqué, ndaxte si Moussa si Massamba fi la ma fekk ba xamal ma ne dund Baay Faal gii ngay dund, maanaam maam Cheikh Fall, booy liggéey Sëñ Tuubaa bu la ci xàmmewut sa liggéey wérut. Waaw, loolu daal moom gën a marqué daal si fi, ndax maam Cheikh Fall fi laa ko xamee. Waaw, si Suisse gii daal la ma sëñ Moussa Samba woon Cheikh Ibra. Waaw, ba ma xamante fekk sëñ Cheikh Bintou Fall, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Waaw, xamante fekk raqam sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom laa fi njëkk xam. Ba ma xamante sëñ Cheikh Bintou, xamante fekk sëñ Saliou Fall, xamante fekk ñu bëri Baye Fall yu bëri. Loolu daal moom gën a marqué, ndax maam Cheikh Fall fii laa ko dundee daal. Waaw, di ci sant bu baax nag, ndax foog naa ne dëkk bii dëkku Cheikh Ibra la, ndax lu sëñ Tuubaa ne lépp lu baax Cheikh Ibra di ko jënd, man gëm naa ne Suisse bi si dëkk mi jënd ci la bokk. Waaw, di sàkku ñaan na ngeen ñaanal ñu suñu projet yi ñu nekk, waaw, Yàlla doxal ko ba ñëpp ñu ci war a gis seen bopp gis seen bopp ci barke sëñ Tuubaa. Fu mu ne nii ci Europe mun naa ne presque dafa jeex. Suñu dëkk yi nga xam ne mooy Afrique, tubaab yëpp ña ngay daw dafa jëm. Kon ñun waruñu leen bàyyi njëkk ñu fay njëkk. Waaw, loolu daal laay wax, nañ préparé ñu ñëpp retourné ñibbi, ndax liggéey bi ma nga Sénégal, dem ca tool ya wala ko am projet immobilier nga nekk ci, waaye nañ teel a dem, ndax tubaab yi ñu créé yëpp ñàkk pexe doog moo tax ñu koy def. Mooy problème Covid yi am ak yëpp ni xamatul, ñàkk xam fu jëm dong rek moo tax ñuy créé yooyu. Kon Yàlla dañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir, may ñu xewal ko bëri ba ñun ñëpp ñu mën a ñibbi. Waaw, dem liggéeyal Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall. Waaw, ci barke Sëñ Massamba.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.